Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi huda. Kàddu yi ñu ngi ko bëgg a yëkkati ci ndigalal xalifa Alxaaj Ahmed Bukaar, xalifa famille Ahmed Bukaar Ñang, ni ko Oustaz Ibrahim Mar waxee, suñu mag Cheikh Moustapha, suñu wàjjurul Xaaj Omar Ñang moo ci daan wuutu xalifa bi, waaye ngant dab ko ren. Ñu ngi ñaan Yàlla mu teggi ngant loolu ba bu déwénee mu teew ak ñun fii ci mbooloo mi, jotal kàddu yi ci anam yu rafet yi mu ko daan jotalee. Bu teewoon moo ñuy gën a mën a jotal, waaye ndigal la ñu dab. Ñuy nuyu sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mahi, xalifa Mawlana Cheikh al Islam di xaadimul umma, ci turu xalifa Ahmed Bukaar. Nee na sëriñ bi mu ngi lay ziyaara, ziyaara bu sell, di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi ak ndaje mi nga xam ne jotaayu sant Yàlla la, ndax jotaayu yokkute la, yokkute la. Taalibe bu jógee di dox jëm ci péeb sëriñam rek mu ngi ci yokkute, buy jokkoo ak sëriñam wala muy yëngatu ngi sëriñam rek mu ngi ci yokkute. Nee tax moo tax xalifa Ahmed Bukaar nee na mu ngi ndokkeel boppam ci bés bi, di ndokkeel taalibe yépp. Nee na mu ngi nuyu mbokki sëriñ bi, mbokkam yu tedd yi feggoog moom yépp, di njabooti Mawlana Cheikh al Islam gi yépp, di leen ziar, di nuyu kàngam yi nga xam ne ñoo saytu ziyaara bi, taxawu ko ba mu yegsi fii mu yegsi, mu ciy jiital al imaam Cheikh Ahmed Tijani Ibnu Cheikh Seydi Alioune Cissé, di ko ñaanal Yàlla wér-gi-yaram ak gudd fan, ñaan Yàlla mu gën koo dëgëral, ndax royukaay la ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, royukaay la ci xidmal ko. Moo tax taalibe yi dañoo soxla mu yàgg fi, julli di soxla ko, Yàlla na Yàlla def loolu. Nee na mu ngi nuyu tamit Cheikh Mouhamadoul Mahi mi nga xam ne moo yëkkati woon léegi, moo doon yëkkati léegi kàddu yu am solo yi mu doon yëkkati, di xalifa Hakimul Fayda suñ maam Cheikh Serigne Baye Niass radiallahu anhu. Di nuyu fadilata naatiq rasmi Cheikh Mouhamadoul Mahi ibn Seydi Alioune Cissé, di ko wàcce wàccuwaayam, di wax ne bés bi tey bésu feddali kóllëre la, bésu yeeslu la, bésu yeesal suñu aju la ci Mawlana Cheikh Ibrahim ak péyam. Moo tax sëriñ bi nee na mu ngi feddali kóllëre bu baax ak ajoom ci pay bi, di ziyaara, ndax tey bésu ziyaara la. Te ni ko Oustaz Ibrahim waxee, ziyaara yokkute la ci taalibe, te ziyaara tamit mooy li nga xam ne ci la taalibe mën a jëriñoo, te mooy li dëggal firndeel cofeelam, moo koy fësal itam. Zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa xaala min dunihi xujbun wa astaaru la yamna annaka bu'dun an ziyarati inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Sëriñ bi kon ñu ngi ñëw tey di ziyaara Mawlana Cheikh Ibrahim Thiaw, di am yaqin ne Mawlana Cheikh Ibrahim moomu ziyaara ko dafa war, Ndax bu fekkee ne ziyaara rek sa mbokkam jullit moom mooy nekk lu am cëslaay ci diine, nekk lu am njëriñ, boroom xam-xam yi wax ci liñ ci wax, xadiis yi wàcc ñëw ci alquran wax ci, junj ci. Kon ana nag ku jóg di ziyaara ku toll ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, nga xam ne mooy boroom xilaafa guñ joyal gi ci Yàlla, di boroom xilaafa guñ joyal gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko ñu jiitu waxee, di buntab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ku jaarut ci moom doo am ak yonent bi benn affaire. Kon nee na kooku moo jara ziyaara, ndax mooy ki nga xam ne léppam daf koo def ci lu jëriñ mbindeef yi, lu jëriñ jaam Yàlla yi. Dundam yépp jëriñ nit ci la ko jeexal, ci xam-xam, liggéeyal xam-xam la ko jeexal ak liggéeyal lislaam, dogal nit ñi kiiraay yi seen digganteeg seen borom, yëkkati seen itte yi ci Yàlla, ba koo gis mu ngi bëgg Yàlla, mu ngi dëgmal Yàlla, di ut Yàlla, di ko ittewoo, di ko soxlawoo waxtu wu nekk. Ni ko suñ baay Abdou Karim di waxee waxtu wuñ dajee Taïba Niangène, mu ne Baay radiyallahu anhu kenn mënu koo fay, ndax bu taxutoon ak moom lépp lu ñuy defal Yàlla rek ñu ngi ci ànd ak sikki sàkk, ànd ceeg def defle ak làmbatu. Ki la tàqale nag ak làmbatu, tàqale la ak def defle, kooku amoo nga ba nga mujj am yaqiin ci lépp looy def sa digganteeg sa borom, am xel mu dal, kooku kenn amut fayam. Kooku rek moo jara jublu péyam ngir ziyaara ko, ngir liggéeyal ko, ngir fesal sa cofeel ci moom. Ndax ku ko jublu rek yaa ngi jublu Yàlla. Ñun amuñ benn sikk ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom lañ fekk fii tey ci tànt bi di ko ziyaara, ni ko mag ñi, maam Serigne Mbaye, maam Cheikh Satou Niang, Mawlana Seydi Aline Cissé ak mag ñu baax ñi ñaandoon ak yépp ak taalibe yu njëkk yi yépp doon dajeeg moom fii di ko ziyaara. Amuñ sikk ne suñ jotaay bii ak jotaay bale benn jotaay la rek. Bàyyi jógu fi, ni mu ko waxee woon taalibe yu njëkk yi: ñoo ngeen fi daaw ak daaw jeeg, fekku leen ma fi, su fekkoon ne Yàlla taxu leen a jóg da ngeen di dëpp, waaye bi ngeen ñëwee fekku leen ma fii, xam ngeen ne fekk ngeen fi Yàlla. Kon ren bi ngeen ma fekkee, Yàlla ngeen fi gën a fekk Yàlla moomu. Ñun tamit ñu ngi wax ne Yàlla moomu moom la ñuy ziyaara, Yàlla moomu kon moom la ñuy wut, te amut sikk ne fekk nañ ko fi. Xaaja Ahmadu, sëriñ bi nee na mu ngi lay feddalil ne ñoom amuñ lu may pey bi, amuñ lu may ak taalibe, moom lañ donn ci seeni maam ak seeni baay, ci lañ fas yéene wëy. Di sàkku nga ñaanal ñi Yàlla, Yàlla def ñi dëgg-dëgg taalibe, may ñi dëggu, may ñi mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim gu wér, may ñi tamit dogu ak itte bu rëy ci liggéeyal ko, ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Ndax Baay radiyallahu anhu mooy koo xam ne nii ku ko liggéeyal rek am lépp looy ut ci àddina ak ci àllaaxira. Te ñun mbëggee rek lañu am, ndax xam nañ ne teggiin yi pays bi laaj ak yitte bi pays bi laaj ci liggéey ak xidma, xëy na lottu nañ ci àgg ci fañ ca war a àgg. Waaye nag bu suñ cofeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim di yokk waxtu bu nekk ànd ak noyyi yi rek, bu boobaa loola danañu dabaatalal lépp loo xam ne nii manqué na ci suñu teggiin wala mu manqué ci suñu xidma. Ndax dañoo wax ne ida saduqatil mahabbatu saqatat kulfatul adabi. Te suñu nijaay Cheikh Mahi wax na fi léegi teggin yi nga xam ne moom la pay bi laaj te manqué lool, mu ñuy fàttali mag ñi, Mawlana Cheikh Alhaaj Ma Abdou, mag ña ngi nettali ne bu ñëwaan di ziyaara Mawlana Cheikh, bu yegsee Pont Noirot rek, fëq na kaala gi, simmi na dàll yi, musta dugg Mérina gi ak dàllam, musu fee dugg fekk mu ngi sol kaala wala mbaxana ci boppam bi. Daf koy dénk bëkk néegi ba muy génnaatee Mérina. Dàll bu ko solee rek dafa jëm ca di yeesal njàpp. Ñun teggin googu bi ñu ko mag ñi nettalee, dañoo xam ne ñun mënuñoo dab mag ñooñu, mënuñoo àgg foofu. Waaye nag sëñ bi, nga ñaanal ñi rek mbëggeel ci Mawlana Cheikh goo xam ne dafay yokk ànd ak anfaas yi. Xalifa bi nee na ñëw nañ ziyaara si, ñëw sippi si suñu bakkaar ni ko nijaay Cheikh Mahi waxee, ñëw taataan, ñëw tëbbu si, indi li ñu am, ànd ak xeeb ko lool. 15 millions lañu am 500, ca jumaa ja lañ ko doon annoncé, waaye ngant moo waral ren ñu tardé ana ba annoncé wuñ ko ci jumaa ji, ndax dafa am ponk bu mag ci suñ pays bi, di suñ bàyyi Barham mu suñ bàyyi suñ maam Cheikhu Amadou Cheikhu Ñang ca Misra, moo fi bàyyeekoo démb, ñu doon ko rob tey ci bëccëg. Xalifa bi ak xaaj ci mbooloo mi demoon doon ko taxawu, di ñu ci uutu, ñun ñu nekkoon di leen uutu fii ci liggéey bi fii ci sama kër baay. Looloo waral ñu ne nañ ñu yéex a yegg si, addiya ji yéex a yegg si. Jébbal nañ ko Serigne Mbaye Cissé, Baye Mbaye Cissé, ci ndigalal imaam. Waaye ñu ne woon nañ ko biral fii, ndax ci jumaa ji lañ ko daan biralee. Sëñ bi nag mu ne mu ngi wax nga ñaanal ko, ñaanal taalibe yépp, Yàlla yokku leen mën-mën, gën a yaal seen wërsëg, kàttanal leen bañ gën a mën a taxaw ci ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Mawlana Cheikh. Sëriñ bi, ku ne xam na ne liggéey yu bari mu ngi ci sa kanam, di liggéey pays bi, di liggéey lislaam. Man mii am na lu ma ci xam, ndax léegoo léeg ma coordonné sa diggante ak ay délégation, conduire leen ñu jógee fu ne ci goxi réew mi ak këri diine yi ak ci kuréel yi liggéeyal lislaam ci réew mi, di leen indi ci yow. Waaye waxtu wu ma wootee, ubbi nga say bunt yépp, tatagal leen ne nañ yegsi. Ku accessible nga, sa waxtu yépp danga ko jox jaam Yàlla yi, doo tëj mukk sa bunt. Yaakaar naa Makki mën na maa seede ci loolu. Wax sang bi Cheikh, waxtu wu ne dama koy woo ne ko dafa am délégation bu soxla sëriñ bi, waaye bu la jotee rek nga ne nañ yegsi. Bu ñëwee nga tatagal leen, yaatal leen, teraanga ju ne nga defal leen ko, déglu leen, jox leen nopp, ñu wax ak yow ci problème yi leen yëkkati. Bu dee lu laajoo xalaat, nga jox leen xalaat yu leer naññ yoo xam ne bu ñu fi jógee dañuy xam fu ñuy teg seen tànk ba àgg ci solution. Bu dee ndimbal loo xam ne dafa laaj alal, nga joxe sa alal. Loolu waxtu bu nekk man bu ma àndeek ay délégation, loolu laay gis ci yow. Kon taalibe yi nañ xam ne bu ñu yëkkatee suñu tuut indi ko, jox ko, teg ko ci sa loxo, teg ko ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim, teg nañ ko ci loxo yoo xam ne ci Yàlla rek la koy soppandiku. Te sax loolu taalibe yi soxlawuñ sax xam li ñuy indi fan la jëm. Taalibe warta bu dëgg warta toppatoo sax loolu. Moom bu ko joxee rek teg ko ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim, moom wàcc na. Waaye dama koy wax rek ngir ñu xam ne sëriñ bi dafa ne ci liggéey yu rëy, dafa ne ci kanamam, taalibe yëpp war cee taxaw. Ndax pays bii du tàggoo mukk ak gan, du tàggoo mukk ak ay soxla. Sang yaa ngi fi ñëw, surafaaw yi, ahlul bayt, gan yaa ngi bàyyeekoo fu nekk di ñëw, sëriñ bi di leen dalal, di leen ganale, di def li war ci ñoom, ànd ceeg ñi koy jàppale ci liggéey bi muy kàngami pays bi, te ba néew na lu ci taalibe yi di yëg, uutuñu ci. Kon war nañoo takkaayuwaat bu baax a baax a baax, ànd ak sëriñ bi ci liggéey boobu. Su ma bañu toon xabaabal, dinaa ci joxe exemple yu bari. Weer lu matut 2 weer rek, seede naa ay millions yu génnee ci loxoom Dem ci ay ndaw yuy liggéeyal lislaam. Waaye xam naa ne loolu du ko gënal sax ma koy wax, ndax defu ko lu may ngir Yàlla, defu ko ngir ñu tudd ko. Waaye damaa bëgg rek ñu xam ne ordonnance ya mu ngi ci ordonnance yi, mu ngi ci soxlaay jaami Yàlla yi, mu ngi tasaare xam-xam, mu ngi liggéey lislaam, di dem fu nekk, di koo xam ne nii jëriñ jaami Yàlla yi ak taxawu leen ak dimbalanteeg ñoom ak jox leen ay orientation bañ xam fu ñu teg seen tànk. Loolu ci lay jeexal ay guddeem ak i bëccëgam. Wala xarwa nag, koo xam ne sa baay mooy xawsul ibaad, di naful bilaad, yaqutu xaqin, ruuxul maani, noonu rek nga mën a mel. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa dëgëral, Yàlla dolli laa jàmmal, Yàlla bàyyi la ak sa sago, bàyyi la ak sa xel, bàyyi la ak sa xam-xam, guddal sa fan te may la wér-gi-yaram, dimbale la ci sémb yi nga xam ne moo nekk ci sa kanam ba nga àggali yépp te ñun ñu ànd kook yow. Ñu ngi wax ne loolu mooy tënku kàddu yi nga xam ne moom la xalifa Baye Amadou yóbbante woon. Lu ci manqué rek ci jaam bu xeebu bi doon ko jottali ci la manqué, waaye Baye Amadou moom li mu ñu waxoon lu mat la. Lu ci manqué ñu ngi koy jéggalu. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ñun ñëpp, tasale ñe ngërëmal Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla sàmm pays bi, sàmm diine ji, sàmm tariqa bi, sàmm réew mi. Sëñ bi, ñu ngi sàkku ci yow nga ñaan loolu, ñaanal tamit taalibe yi, Yàlla dimbale leen ci liggéey. Alaaji Amadou nee na moom ay taalibe yi baykat la am, nga ñaanal leen ci tool nawet yu barke, Yàlla maye ko yoo xam ne danañuy jàngal damm-damm yi nga xam ne am na ci nawet yi passé yëpp. Te yow ku la xam-xam ne waxtu bu nekk yaa ngi sa discours yëpp ci ñaax nit ñi ci liggéey ak ñaax nit ñi ci mbay mi, ci nga ko jëmee. Loolu yëpp nag da ngaa xam ne taalibe yi, barke sëriñ bi mu ngi ànd ak ñoom, say ñaan a ngi ànd ak ñoom, li des rek mooy ñu yëngatu. Kon yàlla na Yàlla def ñëpp dégg message yooyu ngay joxe te appliquer ko, ndax bu ñu ko defee rek, incha Allahu, kanam la ñuy jëm, yokkute rek lañ ci gis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.